Ak Serigne Assane.
Dañoo jaar fii ci man. Ñoom seen kilifa mooy ministre bi yore tourisme bi. Ñu koy wax Mame Mbaye Niang. Waaw.
Waaw, dama ci moom.
Doomi Imam Mbaye Niang. Waaw. Dafa dégg liggéey bi ñu jox sëñ bi nag, mu ne kon moom na ci yónnee wàllam. Yabal leen moom ak Mandiaye ñu indil sëñ bi lii 5 million la. Waaw. Nee na dafa bañ a yeexal agsi, moo tax mu yebal leen, waaye jëmmi boppam la bëgg a indi. Waaw, waaye nee na comme sëñ bi daa yàq li mu nekk dafa yitte, mu ne na yebal loxoom rek ak i ndawam ñu ñëw teewal ko te indil ko di addiye jooju. Waaw, di sàkku ñaan nag ba mu fi mu toll, ndax moom bëgg na.
Waaw wallaay, waaw wallaay, waaw ndeysaan. Waaw, maam mooy ministre daal nee ko sëñ baa ngi koy sant, mu ngi koy gërëm ci yëg gi mu am ak yitte ji mu am ci xam ne sëriñ bi mi ngi ci liggéey Cheikh Rafal bii, moo am xalaatu ànd ak moom liggéey bii, jàpp ci liggéey bii. Jàpp ci nag mooy jàppale sa bopp, ndax liggéey la boo xam ne ku ci jàpp mu dem, ku ci jàppul mu dem. Kon képp ku ci jàpp rek sa bopp nga jàppale. Waaye nag moom it sañ na koo ñaanal nag suñu borom yokk ko te dëgëral ko te sàmm ko, yéene ji mu amit suñu borom mottali. Jàpp ci nag mooy jàppale sa bopp, ndax liggéey la boo xam ne ku ci jàpp mu dem, ku ci jàppul mu dem. Kon képp ku ci jàpp rek sa bopp nga jàppale. Waaye nag moom it sañ na koo ñaanal nag suñu borom yokk ko te dëgëral ko te sàmm ko, yéene ji mu amit suñu borom mottalil ko ko ba fu mu bëgg mu àgg fu mu àgg fa. Mu ngi ñaanal it ki mu àndal te mu jox ko wóolute ba dénk ko loolu, muy président bi jiite réew mi, mooy suñu borom jàppale ko, sàmm ko te sàmmal ko alal ji mu yor, muy alali réew mi, ba fu mu ko bëgg a yóbbu rek mu mën ko faa yóbbu.
Yow mi seetaan seen bi sa abonné goo, dañ lay ñaan nga abonné wu. Ngir nga abonné wu yomb na, da ngay bës s'abonné bi, bës cloche bi, lépp yomb. Bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyikoo.
بما يفوق زنهم.